Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi di suivre suñu chaîne bi di IYAT TV. Ginnaaw loolu, ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Tey damay ñëw ci coow li nga xam ne jib na, te ki ko jibal di kii di Maître Moussa Diop, nekkoon directeur général fële ca Dakar Dem Dikk. Moom nag moo génn ay secret yoo xam ne ay mafia tappale yoo xam ne kii di Macky Sall moo ko def ak Aly Ngouille Ndiaye ak seen ngóor suñuy wax Jean Occulte nekk fële ca Mimra. Coow loolu nag nekk xaalis bi nga xam ne mooy xaalisu fonds occulte bi nga xam ne ay contrat la yoo xam ne Macky Sall moo ko signé ak ay nit yoo xam ne ni maanaam daf leen di jaay li nga xam ne mooy lenn ci jamaa boo xam ne alalu réew mi la. Macky Sall def lu nu mel ak Aly Ngouille Ndiaye ak nguur si may wax nii mooy Jean Occulte nekk fële ca Mimra. Mu nekk loo xam ne nag lu doy waar la, lu yéeme la. Te aussi bu ngeen xoolee, c'est pas la première fois Macky Sall ñu di ko jiiñ li nga xam ne mooy ak luubal alalu réew mi. Ndax bu ngeen fàttalikoo ay at ci ginnaaw, kii di Ablaye Wade waxoon na fi ne Macky Sall mii li nga xam ne mooy 7 milliards yi mu waxoon ne dama ko koo may, mayuma ko, da koo sàcc, ndax man awma yenn 7 milliards yu may mayee. Deuxièmement bi, Ablaye Wade waxoon na ne kii di Macky Sall dañ ko war a toppi loolu ñuy wax maanaam haute trahison, maanaam trahir li nga xam ne mooy saw askan, te Macky Sall ci la dëkkee aw askanam, wor aw askanam ak trahir li nga xam ne mooy aw askanam. De un, Macky Sall nawloo wut Sénégal yi, lijjantiwu leen, faalewu leen, jàpp na ne lépp lu baax ci réew mi ci moom la jekk ak njabootam, ba tax lépp lu ko neex mu koy def ci alal ji nga xam ne mooy alalu réew mi. Donc lii nekk loo xam ne lu garaaw la, lu doy waar la, lu yéeme la. Ma gis na nag ñi nga xam ne ñooy journalistes yi Sénégal yi, maanaam ni ngeen gisee ne noonu la ñu boycotté mbir mi, waxuñu ci, wala boog bu ñu ci waxee tamit dañ ko ñàkkal fayda, maanaam di wan Sénégalais yi que ne lii Moussa Diop wax du dëgg, ay sos la. Te alors que li Moussa Diop wax dëgg gu wér kéng la, lu leer naññ la, ay document carrément la génn wax ne Macky Sall moo def lii, document yaa ngi nii, ñu naa ay faux document la ak nangam nangam, bëgg koo jaay doole. Ndax lan? Xam nañ ne kenn la te état bi dafa am doole. Te li mu wax fu leer la ko teg, te xam ngeen ne Moussa Diop amul fitu taxaw di tuumaal ko toll ne njiitum réew naan moo def lii wala moo wax lii te defu ko, ba pare génn ay documents yoo xam ne dafa leer naññ ne fang daj ñëpp teg ci seen bët. Donc journalistes yi maanaam ay nit lañ yoo xam ne bokk nañ ci ñi yàq réew mi. Te gis nga journaliste bu am réew baaxee moo ko baaxal, mais bu bonee moo ko boxal, ndax moo ko bonal. Ndax journaliste Yàlla da ko may benn pouvoir boo xam ne ñoom xamuñu ko. Ndax bu ngeen xoolee àdduna bi, réew yu fi développé yépp, maanaam ñii di journaliste yi am nañ ci rôle bu mag a mag boo xam ne ñoom ñoo koy joué. Parce que foo mën a dem ci àdduna bi, à part journaliste, kan moo mën a saytu ay information yu leer nañ, yu solide, di ko jox ñi nga xam ne ñooy askan wi pour ñuy xam lan moo xew ci réew mi? Mais journalistes yi Sénégal yi nga xam ne daanaka ay xaaj bi ay journalistes yu corrompu lañ, du ñu wax dëgg, état lañ àndal, lépp loo wax ci état ñu défendre ko, loo wax ci keneen ñuy xëy di ko mbamb suba ba ngoon jot. Parce que bu ngeen gisee coow li nga xam ne barki Demba Ndiaye la fi jiboon, te ay waxkat fenkat génne ko, mooy ay ku mel ne Matar Diop, ay ku mel ne ay Madiambal Diagne, ne Ousmane Sonko dafa jot xaalisu lu bi bàyyi ko fële ca Qatar. Bi ngeen gisee bi ñu xëyee suba, journaux yépp dañoo xëy bind ci, di ku nekk dañ cee bind ba doyal, wax ci bay bëgg a dee, jàpp ne dana am ampleur. Taf gis ngeen ne fula France di xëddin coowal Macky Sall, gis ngeen ni ci journaliste yi neutre, ñenn ñi dañ ko weddi, ñenn ñi dañ cee neutre boy ko côté, ñenn ñi dañ ko weddi, ñenn ñi dañ cee neutre daal di boycotté wax ji nga xam ne moom la Moussa Diop wax. Te Moussa Diop li mu wax lu wér téngal, ndax Macky Sall jubut jubaalewut. Aly Ngouille Ndiaye mi aussi jubut jubaalewut, ndax dégg ngeen ñu ne xaalis bi nga xam ne xaalisu pétrole bi nga xam ne kii di Aliou Sall di rakku Macky Sall sàccoon na ko. Bu dee pétrole boobu lu Aliou Sall naan la, nee ñu ki nga xam ne moo ko tànqal Aliou Sall du kenn ku dul kii di Aly Ngouille Ndiaye. Kon ñoom ñaar ñii ay tappalekat lañ, ay tekkatu dil lañ, ay malfaiteur lañ, ay tekkatu dil lañ. Parce que ku ne xam na ne xaalisu Sénégal bi yàgg nañ ko luubal, yàgg nañ ko sàcc. Xëy na kenn ci ñun nag ñi mu wut a taxaw di ko dévoiler wala ngay génn ay benn secret, parce que jàpp nga ne boo ko defee mën nañ laa détruire. Loolu moom ku ne xam na ko, ndax Macky Sall nit la koo xam ne nii yéen ñëpp gis ngeen li nga xam ne ay ministre am sàcc nañ ko ci ay milliards. Ñëpp mën leen yéen seen dossier maa teg sama conco, parce que kenn ku nekk dalaa xamal nga xamal ko. Macky Sall ministre mi ku nekk dalaa xamal nga xamal ko. Moo tax fi ne nii alal yi nga xam ne sàcc nañ ko muy fond Covid 19, fond Covid 19 beeg yeneen yu ne mel yépp, Macky Sall yeeyu ci yàbbi, mu leen di protéger. Te xam ngeen ne Yàlla taxu mu leen di protéger, ndax bu doon loolu kese la du jàpp ki nga xam mooy Karim Wade di ko tëj, di ko ubbi li nga xam mooy kër yi pour tëj ko, ak keneen ak keneen, kii di Khalifa Sall di leen tëj ci xaalisu sàcc. Te ñii ànd ak moom ñoo dàq sàcc téeméeri junni, mais la waral Macky Sall tegu leen ni daan xam na ne ñoom da leen a xamal ñu xamal ko. Kii di Moussa Diop nag génn na wax lim xam moom, Sénégal yu bari banaliser ko, ñàkkal ko fayda, jàpp na lim wax ay wax saret la, fekk lim wax dëgg jubal kéng, ndax Macky Sall jubul tey jubul ëllëg. Man maa ko wax, Macky Sall jubul tey jubul ëllëg.
Beneen bi ci topp, bu ngeen xoolee journalistes yi, li seen devoir ñoom defuñu ko, parce que non seulement war nañoo am ay information yu leer naññ ci suñu phosphate bii ni ñu koy luubalee. Waaw, ñaata la ñuy perte ci li nga xam mooy suñu phosphate bi, parce que gis nañ ni ñu koy rojee. Même suñu or Sabodala bi waroon nañoo xam, jox Sénégalais information son yi ba xam maanaam fan lay jaar, fan lay dugg, ñaata la ñuy génne ci at mi, ñaata la ñuy maanaam exploité ci or ci at mi. Wax ñu aussi fële nga xam ne mooy Kédougou ci Sabodala, problème ya nga xam ne moo fa am, mais non, duñ ko def. Dañuy nekk fii di ànd ak ma Demba di bàyyi ma Samba. Waaw, ànd ak ma Samba bàyyi ma Demba. Suñu pétrole be gaz bi, gis ngeen maanaam waxatuñ lu jëm ci li nga xam ne Aliou Sall sàccoon na ko ci. Gis ngeen Macky Sall mii, c'est pas la première fois muy def si genre magu yi ak genre tappale yi ak caaxaan yi ak luubal yi muy luubal alalu askan wi. Waaw, sàcc alalu réew mi, Macky Sall yàgg na koo def ak ñi ànd ak moom. Waaw, ndax Ablaye Wade waxoon na fi ne kii di Macky Sall dañ ko war a toppee loolu ñuy wax maanaam haute trahison, te loolu lu wér kéng la. Bu leen fàtte pétrole bii nga xam ne BBC defoon na ci li nga xam mooy ab taxi bind ci wax maanaam luubal gi nga xam ne luubal nañ ko ci. Waaw, ñu tudd si maanaam rakku Macky Sall muy Aliou Sall. Sunu 6 000 milliards yi ba jusqu'à présent nii kenn xamul fan la ko Aliou Sall dugal, kenn xamul fan la ko jaarale. Maanaam ñu ne sénégalais bu nekk Aliou Sall bu génn woon li nga xam moom la sàcc, maanaam war na laa jox 400 000 sénégalais par sénégalais. Macky Sall ba léegi waxul lu ñeel loolu, waxul lu ci jëm, leeralu ko ba léegi. Léegi nag tey ku bokkoon ci moom ñu di ko wax Moussa Diop, ku bokkoon ci moom Moussa Diop génnee ay document wax ne fële ca jour su 5 xaw ma maanaam Macky Sall dafa signé contrat ak ku ñuy wax Joojo Ndiaye. Lu leer naññ la wax, xaw ma Joojo Ndiaye xaw ma. Waaw, kooku nag moo nekk représentant fële ca Mimra. Loolu lu ko gën a nekk catastrophe, lu ko gën a rëy amut. Waaw, kon lii bu fekkee ne réewu yoon la ñu nekk te am nañu li nga xam ne mooy justice, nañ su ubbi li nga xam mooy enquête, parce que lii dafa war a leer naññi, dafa war a leer, dafa war a leer naññi, ndaxte lii moo gën a garaaw 100 000 yoon li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko ci rapport bi nga xam ne maanaam mooy Prodac bi, mooy alal ji nga xam ne Mame Mbaye Niang sàccoon na ko. Te lan moo ci fekk Ousmane Sonko? Lan moo ci fekk Ousmane Sonko? Li nga xam ne waxoon na ko ci rapport Mame Mbaye Niang mooy rapport Prodac bi, di loo xam ne Birahim Seck Forum Civil bind na si li nga xam ne mooy livre, ñu baree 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 bare wax si ba ne saay. Loolu nag ñu jàpp ci Ousmane Sonko seul, yóbbu ko ci tribunal, gazé ko ci, toj ci otoom, ay Sénégal yu bari gaañu ci, ñii dee ci, ñi ñu tëj leen ci kaso, ba noppi ñu daan ci Ousmane Sonko daan yu métti, ne ko dañ lay topp li nga xam mooy diffamation. Te sunu alal rek la doon dénoncé ne dañ koo sàcc. Génn wax lu leer naññ, te li mu wax lu wér péng la, mooy xaalis bi nga xam ne nee ñu 29 milliards la, te ay nit yu bari génn nañ. Barki dama Ndiaye Mimi Touré mujjee génn nee na alal jooju mi ngi toll ci 69 milliards. Mi ngi ne alal ji mi ngi nekk ci diggante Amadou Ba ak kii di Mame Mbaye Niang, 69 milliards muy xaalisu Prodac bi. Te ba jusqu'à présent ne gisuñu luy niroog benn société bu taxaw ci Prodac. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la, te suñu alal la Ousmane Sonko doon dénoncé. Léegi nag Ousmane Sonko, xam ngeen li tax ngeen wax xam ne justice Sénégal kumba am ndey la, kumba amul ndey. Léegi lan moo tere ñu ubbi ci lii enquête? Nañ ubbi ci lii enquête mu leer, parce que gis ngeen lii dañ koy wax ñaari fan ñett bàyyi ko mu sedd, te lu doy waar la, lu garaaw la, loo xam ne dafa war a leer nañ ci kanamu Sénégalais yépp, ñu xam ne kii ñu jiite groupe mafia la yor, groupe malfaiteur la yor, yërëmul askan wi, lijjantiwu leen. Intérêt personnel am ak njabootam moo ko ñor, mais intérêt Sénégal ñoru ko tey, ñoru ko ëllëg, muy kii di Macky Sall. Waaw, parce que kii li mu wax nii dafa garaaw. Problème mu jamaa bi nga xam ne nii Macky Sall mi ngi koy jël di ko jaay, yaa ngi dégg, signé ci ay contrat yoo xam ne nii maanaam kenn yëgul kenn tur, mu nekk yëfu mafia yoo xam ne yëfu malfaiteur la, yëfu sàcc la. Tey jii nii gis ngeen ne Ousmane Sonko barki dem mi ngi jiñee alal yi nga xam ne dafa bàyyi ko fële ca Qatar, ñëpp ci génne wax ba da ci tuumaal waa Touba. Kon lii lu ko gën a nekk lu doy waar amul, lu ko gën a garaaw, lu ko gën a yéeme amul. Nañ génn leeral lii mu leer nañ une bonne fois pour tout Sénégalais yi xam fan la ñuy féete. Parce que Sénégal xiif léegi, xiif a ngi leen di rey, mar a ngi leen di rey, fu waay xam yaa ngi fay jaar. Ndekete ñi ngi def ay mafia ci suuf, di jël ay milliards Sénégal di ko def ci seen propre compte bancaire. Il faut ñu arrêté, te lii dañ ko war a lijjanti.
Aly Ngouille Ndiaye moom kenn gënu koo yées, ndax xaalisu pétrole bi rek lim ci luubal kenn xamu nu mu toll. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant.